Bonjour amis fidèles internautes Even Prod Média, bonjour la team matinale. Chérif, maa ngi lay nuyu, yow ak Ndeye Khady. Toujours un réel plaisir di ñëwaat ci seen rubrique Le Sénégal qui se lève tôt. Ñu ngi en direct fi nga xamante ne moom mooy marché Colobane. Marché Colobane nag, bu ñu ko waxee, wax nañu lépp. Xam naa balaa may jeexal, Chérif, dinaa la utal fii chemise, parce que ñi ñëw di dajji bal bi dajji nañ, te ñi koy jënd si aussi yegg si nañ. Tout à l'heure aussi dinañu ñëw ci ñoom, parce que loolu mooy particularité bi ñu gën a remarqué ci matin bi. Moo xam 6 heures jëm 7 heures du matin, ñoom ñëpp dañuy ñëw profité ci bal yu bees yi dajji ko, moo xam ñiy jënd di jaayiwaat, moo xam ñi nga xam ne dañoo ñëw pour jëndal ñoom seen bopp. L'autre chose mooy marchand ambulant yi, gis nañu ne ñoom aussi ñoom ñoo ëpp ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci rond point bi di jaay wala di jënd, ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu circulation bi. Circulation bi nag nekk na le problème majeur pour marché Colobane, ndaxte fi marché bi nekk dafa xaw a nekk ci biir dëkk bi. Donc du coup lu ci ëpp rond point bi, balaa boo fi duggee, balaa nga fiy génn, circulation bu méttee métti moom nga fiy faral di gis. Donc loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne dañ koy remarquer dès que nga yegg si fii ci rond point Colobane. Beneen bi mooy suñu mbokk jaaykatu maillot yi aussi am nañ fi ay place, parce que Colobane amul article buñ fi dul jaay, amu fi. Donc tey peut-être dinañ am occasion waxtaan ak ñoom vu la situation actuelle du pays, moo xam ci cadre Lions yi nga xamante ne perte nañu li nga xam ne moom moo nekk compétition bi ci Coupe du monde bi, naka lañ dundee boobu défaite, ak aussi li nga xam ne jëloon nañ ko ci matériel, moo xam maillot, moo xam drapelet. Donc bëgg nañ jàkk waxtaan ak ñoom nan la ñu dundee seen stock yi nga xam ne actuellement kenn jaayu ko. Leneen aspect bi mooy délégation bi dinañu ñibbi si tey. Est-ce que dañuy dem teeru Lions yi? Est-ce que duñu leen teeru? Avis des Sénégalais mënees nañ koo xam, moo xam aussi ci cadre politique bi, parce que koo ci waxal danaan la dëkk bi doxul. Te actuellement gis nañu le problème bi nga xam ne mi ngi persisté wu ci diggante kii di Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président, ak kii di Ousmane Sonko nga xam ne moom mooy yore Assemblée nationale. Donc loolu yëpp tey mooy nekk suñu sujet, ñu fas yéene leen ko toppal trois parties ci biir matinale bi. Su ko defee ngeen àndandoo ak ñun, mooy équipe bi nekk sur le terrain. Chérif, tout à l'heure dinañu dellu si waat ci yow, le temps que ñu mën a dem jàkkaarloog askan wi, waaye aussi ñi nga xam ne ñoo nekk biir Colobane di fi liggéey tout à l'heure. Mais Balla, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, soxna si.
Bii ma jël nii si bal bi nii, bii ñaata la?
Bii mu de, soxna si, 3000 laa koy jaay, maa ni 2500 yi rek.
Wàññi ko, bii dafa mel ni baax na si man.
Waaw, loolu baax na.
Ah, bii xam naa ni war na ma jot. Léegi nañ wax, nañ continuer reportage bi. Moom baax na si man moom. Ah, Chérif, Ndeye Khady, xoolal ma ndax bii baax na waaye. Alors Balla, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, ci loo nekk.
Da ngay jënd si di jaay, wala ci marché bi nga lal di jaay, wala ban activité nga fi?
Damay jënd si di jaay, waaw.
Ñaata nga koy jënd?
Non, man nag du ma jënd bal, non non non, damay trier. Waaw, comme par exemple ku mel ni sama waa ji toog muy fàllu, moom mooy trier gars yi bal yi, moom moo yor bal yi. Léegi bu trier gars yi bal yi ba noppi, après man ma ñëw trier waat ko ci ñoom, waaw, muy deuxième triage. Comprendre nga, mooy li nga sol nii.
Mooy li ma sol nii.
Waaw, mooy li nga sol nii.
moom bees Na.
Waaw, ak tiset bii nga xamante ne maa ngi koy yëkkati. Waaw, li prix yi ça dépend rek.
Souvent nit ñi dañuy taamu fëgg jaay parce que mooy gën a.
Waaw, xam nga fëgg jaay moom am na 300 ba 500 ba 1000 francs, ay qualité la quoi. Déggoo sànq sama biir wax maa ngi naan la man du ma dagg bal, fàllu moom bal yi moo koy daggal gars yi, mais man bu ma ñëwaatee dafa am lu ma ci soxla, loolu laay trier. Mooy comme lii ngi nga may laaj ak lii ma téye nii, maanaam lu bees ci bal bi rek man laa soxla, voilà.
Ko yow jaaykat bu mag.
Non non non, macha Allah, du ma jaaykat bu mag sax, ci jaaykat bu ndaw yi laa bokk quoi, waaw.
Naka ngeen di dundee fii situation marché bi aussi?
Situation bi, ah, ñu ngi sant Yàlla de, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dëkk bi moom neexul, mais nit ñi tamit nañ sant. Waaw, man daal li may conseil nit ñi mooy nañ góorgóorlu rek. Waaw, ndaw moom foo mën a nekk góorgóorlu rek.
Boo góorgóorloo, bu yàggee suñu borom dina am lu mu teg sa loxo daal. Waaw, loolu daal laa gis. Mais à part loolu moom, wax dëgg Yàlla, Colobane gi moom gis ma fi dara. Ay liggéeykat dong laa fi gis. Waaw, dëgg Yàlla, ay liggéeykat dong laa fi gis, waaye gisaatuma fi leneen moom.
Alors Sénégal demoon na ci Coupe du monde, ñu daal di ñu éliminer, mu nekk situation bu métti. Presque tey sax la Lions yi war a ñibbisi. Bëgg naa xam noo dundee défaite boobu ak lan nga gis ci avenir équipe bi.
Non, métti rek. Défaite bi moom, comme sénégalais yëpp nuñ ko dundee rek, noonu laa ko dundee. Dëgg Yàlla, métti na trop. Mu nekk loo xamante ne daf ñaa bett, du ñun dong la bett tamit, monde entier défaite Sénégal bi daf leen bett. Waaw, ñam ay problème yu ndaw rek yoo xamante ne tey jii bu ñu ñëwaatee, bu ñu waxtaanaatee, xëy na tamit dinañ ko mën a rectifier. Waaw.
Thiaw, loo gis mu toog wala mu dem?
Pape Thiaw, ah, wax dëgg Yàlla nag, côté boobu moom mënu ma cee sori quoi, mais daal xam naa ni li tax ñu toog tamit, erreur bi moom ci la bokk. Waaw, bu nekkul lépp tamit, moom tamit ci la bokk. Waaw, ndax changement yi mu def bokk na li tax Sénégal toog. Waaw, bu fekkonte ne équipe bi nga dajal daf la mën sax, nga dugal ko ba pare mu dominer la, attaquer la, égaliser, gagner la sax, mën nañoo nekk, mën nañoo wax. Mais boo xoolee équipe bi, yow yaa ko mën, da nga ko ëpp doole, yaa ko mën a deux ba pare dominer ko match bi yëpp ba 85e minute, équipe bële door a mën a égaliser. Te boo gisee égalisation bi, problème de changement la. Waaw, man nag si sama gis-gis nag, xëy na nag xaw ma ba xam ñëpp ni ñu gisee, man noonu laa gisee. Man pour man match bi amul woon changement, benn changement rek la amoon. Sadio Mané rek lay génnee, mu dugal Ibrahima Mbaye. Comprendre nga? Mu bàyyi Iliman Ndiaye ci biir, bàyyi Pape Gueye ci biir. Comprendre nga? Waaye Iliman Ndiaye, Pape Gueye mënu leen génnandoo ci terrain bi. Man d'accord ma daal ci changement boobu noonu quoi. Man benn changement rek laa gisoon, muy Sadio Mané moo waroon génn, mu dugal Ibrahima Mbaye. Bu match bi dawaatee tuuti, bu xoolee Gana Gueye bu dee sonn na, mu génnee ko. Waaw, parce que match, waaw, man pour man erreur boobu la def quoi, moo tax équipe bi perte. Mais tamit c'est pas la fin du monde, nañu xaaraat rek, incha Allah.
Kan bàyyi.
Waaw, incha Allah.
Léegi Balla, yow t-shirt bi dama koy yóbbu wala danga ma koy bàyyi?
Non, t-shirt bi moom dama la koy jaay.
Danga ma koy jaay. Waaw, wàññil ma, wàññil ma.
Ah.
Wàññil ma ko.
Waaw, léegi di tegg naa 100, andi 2500 yi.
2000 baax.
2000 gàtt na.
2000.
Yàlla xam na ne 2000 gàtt na. Waaw, d'accord.
Alors Fallou, dañuy continuer ak yow. Yow yaa ngi ci sa place, mën nañu wax presque yaay borom place bi. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di la ziar.
Waaw, di la delloo ziar nag yow it.
Ay ñëpp nee nañ ma yaay dagg bali bali fu muy.
Waaw, baa may wax ci loolu, damay nuyu sama sëriñ nag, man sëñ Abdou Karim. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sëriñ Mountakha Al Basir. Bali dina jógee France, dina jógee Allemagne, dina jógee Dubaï, Angleterre, fu ne lay jógee daal ci Europe. Waaw, fu ne lay jógee. Waaw, bu yegsee ñu dugal ko ci conteneur, dugal ko ci bateau, indi ko Sénégal. Diir bi muy def daal mën na diire 15 jours ci diggante bi mu soog a egsi Sénégal. Bu egsee, ñu woo ñu war a woo, ñu génne ko. Bu ñëwee, ñu bind ko par facture. Léegi buñ ko bindee par facture, bu egsee, kenn ku ne dañ lay woo na la conteneur bi ñëw na, nga ñëw ñu jox la li nga xamante ni moom nga fa am, nga fay sa xaalis, ñu jox la say bal, nga dem. Yow it boo demee nga dugal sa magasin, woo say client, client yi ñëw, ñoom it jënd, ñoom it yóbbu seeni place, waaw, dem jaayi.
Bali ñaata lay jar?
Bali, balu tiset am na 200 000, am na 125 000, am na 180 000, am na 105 000, am na 110, am na 115. Waaw, maanaam niveau bi daal am na première qualité, am na deuxième qualité, am na troisième qualité, am na it spécial. Spécial bi mooy bi jar 200 nangam mille, bi ci topp moom mooy jar 125 000, 180 000. Mais yooyu nag yëpp nag, booy xool ëpp doole gi Dubaay lay jógee, marchandise bi Dubaay lay jógee. Waaw, qualité normale moom Dubaay lay jógee. Italie it am na bu baax moom it, waaye prix bi 115 000 la tiset.
Fan yi naka ngeen dundee situation économique bi par rapport ak marché bi?
Waaw, gannaaw sant Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee rek, sant Yàlla. Man moom lenn rek laay ñaan état, mooy jeunesse su Sénégal ay jàmbaar leen, ay boo yoo xamante ni la boo yu nangoo liggéey ñoo fi ne, rawatina nag Colobane gii ma nekk, ndax 4 heures du matin la ñuy yeewu ñëw fii ci marché bi.
Ànd koog suñuy papa, ànd koog suñuy yaay, bokk ak ñoom fajar gi di njëkkante ay oto ñëw fii ci marché bi. Marché Colobane bi nekk na marché boo xamante nii, comme man ni ma ko xamee, bu ko état xamee woon noonu, dina gën a dooleel marché bi, dina gën a jàppale marché bi. Ndax sama saar gi nga xamante ni dañoo nekkoon ci naka sudul noonu, tey marché bi tax na ñu bàyyi lépp. Barki Sëñ Fallou, tax na ñu bàyyi lépp lu bon nekk ci. Man marché bi bokk na ci li ma sensé. Wóor na Sëñ Fallou. Waa nag sant Yàlla daal, état nañu jàppale ci marché yi, bàyyi xale yi ñu liggéey, ndax ñun liggéey jaamu Yàlla rek leen xam.
Ci kaw état boobu nga wax, gis nañ fan yi coow bi ci diggante Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Tey dem nañ sax ba dégg ni président de la République dafay créer parti boppam. Tey gis nañ Sonko aussi mu continuer ci njaayum carte bi depuis démb ba tey. Naka ngay gisee situation?
Waaw, maanaam man li ma gis moom mooy ñoom ñaar dafa am loo xamante dañ koo jaayan Sénégalais yi. Man mii mosuma xam politique, mosuma koo bëgg, waaye ñoom ñaar a tax ma bëgg politique ba ànd ceeg ñoom ba daj ci lu ne nag. Ndax Colobane gi moom ku ko xam ci élection yi, Colobane façon taxawu bu ne taxawu neen ko Sonko ak Jomaay. Kon tey buñ demee ba egsi fii, nguur jarul yenn yi, ndax fii kenn ku ne mën nga fee dund ay at, at yi mën naa bañ a bëri. Kon na rafet rek li nga xamante ni moom leen jaayan Sénégalais yi, neen nekk ci loolu, neen dimbale Sénégalais yi, xam ne Sénégalais yi instant buñ toll nii taluñu xuloo, taluñu xeex, ndax dëkk bi dëgër na dëgër goo xamante ni bu ñu yóbbu sax ci loolu, neen ñi dellowaat ci yar ak teggin ak makaarimal axlaa. Nit boo amee makaarimal axlaa rek, pour man di nga ne ci lu baax. Maanaam nguur daal jëru yenn yi, ndax am na ñu fi jiitu, ñooñu tey gisatoo leen fii nii. Du dëgg, am na ñoo xamante ni wàcc nañu liggéey. Maanaam ndombal tànk daal du dara, à part diine, ndombal tànk du dara.
Tey délégation bi war nañu ñibbisi, dañ leen di teeru wala duñ leen teeru?
Délégation ban?
Lions yi.
Waaw, yow ñooñu koy bàyyi. Kanaa joueurs yi moom dama leen di féliciter, di leen sant, di leen gërëm, ndax kenn ku ne wane na fulla, wane na fayda. Ñooñ moom du ma leen balaame ci dara, man moom staff bi laay balaame, ndax dafa am loo xamante ni Sénégal moo ko moom. Sénégal moom moom équipe nationale, du dëgg. Kon tey bu ñu wóoloo Pape Thiaw, tànn ko, yóbbu ko fële ngir mu ànd ak booy tàggat, comprendre nga, di xëccoo ab coupe, pour man ay détails, ay fo ay yooyu noonu dafa war a jeex. Loolu rek moo ñu perte loo match yi ñu am yëpp. Mais Sénégal yor na équipe boo xamante ni billahi wallahi kenn mënu ko. Barki Alxuraan, booy ay borom yu jom leen, booy yu bëgg Sénégal. Tey défaite bii nii nii nii, yow xoolal commencement ba fin, problème problème. Tey Pape Gueye mii ñuy wax naan dafa sonn, Pape Gueye sonnul. Heure boo jaaxee Pape Gueye may la ñaari bii. Tey nga ñëw ne kook daa sonn, bu nee ne yéen ñaar da ngeen a am problème, loolu bu ko wane ci équipe bi, jox ko lim moom, ñun loolu leen soxla. Mais ne fii naan ay xam nga mere naa ko, dama koy football loo, dama koy mosloo, yooyu moo war a jeex ci équipe nationale. Équipe nationale booy ay jàmbaar leen de, te ñoom coach yi li ñuy def nii bu moytul dinañ dem ba soxla benn booy woo ko, booy duñ nangoo ñëw Sénégal. Booy koo ci woo mu ñëw, na nga ko jox ak xam ak yelleefam. Man loolu laa gis. Barke Sëñ Fallou, maa ngi leen di ñaanal nag li nga xamante ni moom leen wuti woon te Yàlla xañ leen ko, Yàlla na doon li gën ci ñoom. Pape Thiaw nag moom waroon naa wane résultat boo xamante ni même bu ñibbisee, bu ko Sénégal yi jëlul, yaa ngi dégg, am beneen dëkk bu ko soxla. Mais li mu def nii cuune cuune bu mag la. Barke Sëñ Fallou.
Beaucoup. Alors gis ngeen li nga xam ne moom moo nekk ci biir marché bi, ambiance bi. Man sax mujj naa fi am benn t-shirt. Xanaa Ndeye Khady, yow ak Adja Asou, ma jéem leen lijjantil benn. Modou moom, Pape Cheikh, yow ak Chérif, Modou jël na fi trois. Bu ñëwee na leen sedd nag na leer. Adja nag, actuellement ni nag li gën a am affluence ci Colobane actuellement bokk na ci circulation bu métti bi, parce que à partir de heure bi day fekk ñu bëri ñëw nañ ba installé wu, ñii di jaay, ñii di jënd. Loolu moo tax actuellement ni circulation bi dafay bouger, mais n'empêche dañuy dugg biir Colobane ci biir, ñu dox ànd ak yéen. Bu ko defee ngeen gis li nga xamante ne moom mooy ambiance bi am Ci biir Colobane bi, mais faw ñu dem seeti jaaykatu maillot yi. Comme niñ ko waxee, Lions yi ñu ngi bëgg a ñëw te xam naa ne ñoom tam am nañu benn sentiment de déception, noonu laa ko mën a waxee, parce que seen stock bu maillot yi lu ci ëpp ñëwul. Donc pour le moment nag ak circulation bi, xaar ñu jéem a essayer contourner li nga xamante ne moom mooy tali bi, bu ko defee ñu mën a jël beneen sens bi. Salaamaaleykum. Nuyu naa la.
Nuyu naa la.
Naka mu?
Ça va, sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Jaay wala da ngay jënd?
Damay jaay.
Looy jaay?
Crampon. Waaw.
Baa mi ngi dox?
Ndànk-ndànk rek.
Noo leen dundee situation défaite bu bi ñu jógee nii?
Métti rek. Naqari lool. Ñaan Yàlla muñ ko laaj. Yàlla maa ngi leen gën a dàq lii. Incha Allah.
Loo gis ci Pape Thiaw, day toog wala day dem?
Pape Thiaw, ah, ñu xool rek li gars yi doxalee moom rek. Sénégal li ñuy def rek noonu la rek, man li gars yi wax rek ci laa ànd. Am nga problème boobu quoi. Waaw.
Jaajëf.
Ok.
Ginnaaw yow loo ci dolli?
Surtout moom Colobane ah.
Ah? Ma jox sa boy. Waaw, d'accord. Salaamaaleykum. Grand, nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Yow may ci was.
Aja bu la neex daw.
Naka njaay mi?
Njaay maa ngi nii rek.
Alors en tant que sénégalais, naka nga dundee li xew actuellement?
Ah, métti rek. Mooy loolu noonu, dëgg bi am nii lay tëree rek, Yàlla bu baax na. Waaw.
Yow maillot bi nga sol, ñaata nga ko jëndee woon?
Maillot bi maa ko jëlee 7000.
Fay ñaata?
7000 laa jotuma foloke. Am na bu ma foloke nag kër ga, mais du bii quoi. Waaw.
Mais tey situation ñi nga xam ne jëndoon nañ stock yu bëri, nan lañ dundee loolu?
Ah, lépp Pape Thiaw ko war a fay de, moo war a fay lépp. Da nga ko war a indi Sénégal, Pape Thiaw moog Pape Matar Sarr ak Lamine Camara, lii lépp ñoo na ko teg, barki Seydina. Même Sadio Mané, Sadio Mané moo war di génn. Sadio Mané, yow lu la waxut yow dana la lu bu ko moom mënu maa wax sax quoi, ndax Sadio Mané yow xam nga mënatoo football 90 minutes doo génn mu abal ñu. Match keroog bi benn remplaçant rek baaxoon na. Nga gis Sadio Mané deful dara, Sadio Mané sept match mënut a dugal, mënut a am tir cadré, di ñu jox ko suñu bale muy daanu rek. Parce que lii dafa métti de, défaite bi barki Maam Seera Fall dafa métti, billaay walaay talaahi.
Yow loo gis ci fédération bi?
Fédération bi ñoo dégg naa fa la ñu nekk ne xaw ma dañuy def affaire yu caaxaan yu ñàkk fayda yooyu. Ñooñu nag état bi moo leen war a defal leen tabax boo xam ne conteneur yi ah, tëj leen si rab si biir conteneur, amul tijji, amul jox lekk, amul jox naan si tàngaay wi. Yóbbu leen ba digg géej, mooy Soumbédioune, am na xeer wu nekk si kaw, mooy fi Kounkandé ne woon da koy xar, foofu nañ leen war a yóbbu, bàyyi leen fa yéen, du ngeen lekk, du ngeen naan.
Déet waay sa waay, déet waay.
Barke Seydina wax keroog lekkuma, keroog ndekkiwuma, xëyu reeruma, xëyuma ndekki, guddi gi yëpp nelaw ma, damay waxtu naan su ma nelawoo bu guddi damay yeewu ne loolu lii mënta nekk, ne lii mënta nekk. Billaay walaay taala di génn rek, di génn naan waaye lii ay génn la, waaye lii kenn gañe wuñu. 2-0, 2, 2, 2. Man du ñëw 2 dama dem jënd reer, commandé reer bi teg ne gars yi ah dem na reer yi, ñun dañuy gañe. Benn type laa dem ñu ne ah waa ji am na 1, ma ne leen wuux. Mais kii nu ko wax di ko noo ko mooy neuf noonu fii bi Belgique bi nu mu tuddee Lukaku ne nii day gañe, mu ne ko billaay doo gañe yow tey. Ma dem ma ne ko doo gañe tey, noo def doo gañe. Benn type laa tib sax yu ma ko sax ñu ne ma dóor nañu 2-2. Ma ne barki Seydina ma ko reer bi, ma ne borom reer bi man du ma la fay de tey moom du ma fay reer.
Borom reer bi def.
Waaye moom waaye ñëpp ñoom la, ñëpp si ñëpp la, paa it ñaanuñu dara. Barki Seydina ma sunu paa yi kenn ñaanu.
Jaajëf. Alors dañuy continuer ak yéen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand bi ziar naa.
Ziar naa, ñoo ngi lay ziar.
Naka Colobane?
Sant Yàlla.
Noo leen dundee circulation bi, coowal dëkk bi, maillot yi jarul yeeg, noo leen ko dundee?
Métti doomu nag. Mais nag kenn teguñu ko, entraîneur bi ñu ko teg ak staff bi. Joueur defuñu dara. Gars yi ñoo ko teg, entraîneur bi du kenn du moom ak staff bi. Man joueur du ma leen ŋàññi ndax defal nañu lu ne. Waaw, man defal nañu lu nekk, mais nag affaire bi bu ñu jiitu woon sax du métti quoi, mais ñu jiitu leen 2-0 ba pare ñu ñëw mën nañu. Loolu moo métti quoi. Yaa ma gën a xam. Affaire daal
fédération bi dinañ ñibbisi, lan moo ci sa xalaat ci
ñoom? Dina ñibbisi, ñu tas leen rek. Fédération bi tas leen. Bàkk Yàlla tas leen. Woo Habib Beye defaat suñ beneen fédération, ndax nit boo ko joxee da du ko liggéey, du nangu liggéey, da nga koy xam quoi, da nga koy dàq. Loolu rek moom mooy kii. Mais yow Sénégal gépp yow nga défendre leen si kanam, nga ñëw ak ñoom li ñuy fayee, loolu baaxul, loolu c'est pas normal, loolu gënulu kenn quoi. Nit bu la jiitalee da ngay nangoo liggéey quoi, mais ñoom liggéey dañ faa nekkoon def ak caaxaan. Nañ ko tas, ñu waat suñuy boy, ñu ñëw taxawal ñu représenté ñu, footballal ñu, ndax ñoom doy nañu te xam na li ñuy def. Ñoom dañuy jaayante si terrain bi te doo dégg seen coow, am nañ yar. Kon nag ca kaw ca kanam rek, nan dàq fédération bi ak entraîneur bi mu jeex. Waaw.
Moom nee na nañ dàq entraîneur bi ak staff bi, waaye loolu yëpp dinañ ci ñëwaat. Donc dañuy continuer ak yéen parce que bëgg naa am xalaatu ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay maillot yi, ah, naka lañ dundee seen stock bi ak li nga xamante ne nii. Mais Adja, fii am na café Touba, dégg naa noonu nga bëggee café Touba. Alors Adja, fii am na café Touba, ah, boo bëggee tam mun naa la indaaleel. Donc dañuy continuer ak yéen rek si ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay drapeau yi, écharpe yi. Alors comme ni ma leen ko waxee, ah, ñu ngi marché Colobane ba tey. Donc dañuy continuer ak yéen rek ñu mën a gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay Maillot yi, seen stock bi naka lañ ko dundee, waaye aussi li nga xamante ne ni tey moom mooy situation alarmante bi. Salaamaaleykum grand bi, ziar naa la.
Waaw, ziar bi.
Naka matinal bi?
Sant ko tedd gi rek.
Alors naka marché bi Colobane, circulation beeg situation dëkk beeg yëpp, noonu la ko dundee?
Waaw, ñu ngi ci kawam rek, taxala rek, yaa ma gën a xam daan doole rek, jàpp bañ a bàyyi quoi, liggéey rek ñu dem quoi, waaw.
Tey gis nañu ñu bëri jëndoon nañu ay drapeau, ay maillot. Tey situation bi nii li ci presque njaay mi yëpp doxatu.
Bilaay, mais waaw, noonu la mënoon demee, ndax lu mënul ñàkk faa mu am quoi. Ñun ñëpp ñoo amoon yaakaar ci ñun ñëpp, buñ sañoon tamit dañu di coupe du monde bi quoi. Mais nag xëy na Yàlla noonu la ko bëggee woon. Coupe d'Afrique moo gënoon a métti fop, ñun ñëpp dañ ñoo xeexoon, mais Yàlla ñu landal indi ñu coupe d'Afrique. Kon nag coupe du monde bi bu demee ñëw, nañ sant Yàlla rek, gën a defarwaat rek bu beneen yoon bu ñëwee.
Tey fédération bi dina ñibbisi, lan moo ci sa xalaat? Parce que am na ñu ne noonu dañ ko tas, ñi ne buñ ko tas, ñi ne dañ dàq Pape Thiaw, lan moo ci sa xalaat?
Mais waaw, sénégalais moo instant yii ñoom ñooy wax nii rek, mais Pape Thiaw mooy loolu. Waaw, gars yi nee nañu d'accord, mais instant yii nañ defaraat fédération bi rek, xoolaat ñeneen ñu gën rek. Waaw, ñu dugal leen, xoolaat ñu gën rek instant yii nii. Waaw, ñun ñëpp benn lan rek. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf yaay.
Alors Modou, mun nañ jéggi. C'est vrai que fii moom actuellement ak oto yi, mais dañuy jéem a essayer rek ñu jéggi. Salaamaaleykum. Ana jaaykatu maillot yi? Ça va?
Ça va, c'est quel organe?
Evenprod Média.
Ah, à propos de quoi?
Situation du pays.
Ah, mais la situation du pays, il ne faut pas être pressé quand même. Hein? Il faut attendre. Hein?
Ci wolof, ci wolof.
Ma ne, li ma leen di wax d'abord, moi je m'appelle François Correa. Man ci football laa yëngatu. Ci football laa yëngatu. Man dirigeant ASC HLM laa. Mais dama ne situation dëkk bi, il faut ñun ñu nekk ñoo xamante ne que dañu am tolérance, gëm suñu borom bi. Dëkk bi ku jóg, Yàlla gémmiñ gi mu xar sànni ci pepp. Képp ku ci jóg ne tey ji damay xëy damay wuti ji dara, Yàlla mën na la ko jox. Waaye nit ñi dañoo bëgg comme li leen di wax, toog muy dox, loolu dafa war a jeex ci réew. Parce que mënu ma comprendre tey boo xoolee Dakar, ñi fi ñëw ñëpp di wut, yaa ngi nii jël ma fii ci Colobane, ñi fi nekk ñëpp tey kooku ci laajoon mu ne la ci àll bi laa dëkk. Mais gars yi dañu bëgg naan ay boy town, boy town nag dafa bëgg toog muy dox, toog mu dox moo jeex ci dëkk bi. Nañu waxante dëgg. Ñun ñu ngi nii, man âge ma atteindre tey, j'ai 64 ans. Dama bavé, dama commencé liggéey ci sama ndaw ba heure bii bi Yàlla ne dafa war a jeex. Damaa gëm Yàlla ne dafa war a jeex, dafa jeex. Tey ji yor naa ay doom yoo xamante ne que mën nañ ma ñëw sukkuwee ma, jàppale ma, dimbali ma ci yenn besoins yi, mais am teewul tooguma, maa ngi yore samay njaboot, macha Allah, ci li ma Yàlla di may. Parce que tey bu ma yeewoon rek toog.
Mais est-ce que situation politique bi aussi moom moo demee noonu? Peut-être espoir bi nit ñi amoon, tey gis nañ ne presque dëkk bi lépp stagné. Situation coupe du monde baa ngi nii, nit ñi ngi wax waxu fédération bi, scandale partout. Est-ce que du loolu moo
Non, dama ne, xam nga, dama ne politique, ñun dañoo judd fekk fi politique. Ñun dañoo judd fekk fii politique. Yaa ngi dégg? Man maa ngi nii taxaw nga di wax ak man, ma nangul la ko, parce que yéen da ngeen di liggéey liggéey boo xamante ni que ne defar moo leen tax a jóg. Man ci dentiste bi laa jëm nii, dama am rendez-vous tey ci dentiste bi, fa laa jëm nii. Gis nga enveloppe bi ma yore, samay kayit ak yëpp a ngi nii. Mais li ngeen di wax nii ci dëkk bi, mais dëkk bi ñun ñoo ko mën defar, xale yi ñoo mën a defar dëkk bi. Mooy que ne ñoom seen wàllu bopp léegi ñëpp dañoo ñëm jël seen bopp dugal ko ci politique. Politique dañoo judd fekk ko fi, mënuñu ko dindi, mënuñu ko dindi. Tey am na ci ñoo xamante ne que ne tey politique moo leen génne réew mi. Am na ci ñoo xamante ne que ne tey li ñu am, macha Allah, politique moo leen ko jox. Am na ñoo xamante ne que ne tey politique moo leen dugal ci kaso bi, mais Yàlla na yéex. Kon ñun suñu wàllu bopp, jeunesse bi la ñuy waxal. Ñun suñu wàllu wéy na, jeunesse bi la ñu war a waxal, nañu liggéey, bàyyi ci yii ñuy dugg ay détails la. Affaire équipe nationale nag, football bu ñu ko politiquee, sport la. Bi ñuy dem di jël coupe d'Afrique, kenn déggul coow bi ñu andee ndam. Mais comme actuellement ni équipe bi dafa toog, foog coow li bari. Coow li nag dañ ko war a cesser. Cesser bi mooy xam nga lan? Cesser bi xam nga mooy xam nga lan? Li war ñi ko war a ligganti dinañ ko ligganti, parce que léegi état bi fi nekk ni moom lu mu jox waay boo ñëwee dinañ ko contrôler, dinañ xool li la joxoon, foo ci toll, loo ci def, lal ak lal ak. Kon nañ des fois man maa ngi leen di gërëm.
Jaajëf.
Voilà, di leen sant.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax. Amoon nañu, bëggoon nañu dem ci ma borom ba maillot yi, mais xam naa ni gars yi ak seen stock bi ni mu desee, ak situation bi ni mu xaw a méttee si ñoom, moo tax peut-être Ils ont du mal à s'exprimer, mais gis ngeen li nga xamante ne moom moo xew fii ci biir Colobane. Mu nekk nag benn marché boo xamante ne dafa complexe. Su ma nee marché bu complexe, Adja Assou, mooy marché la boo xamante ne lépp luy couche sociale da nga ko fiy gis: jaaykatu dàll bi, jaaykatu yére bi, jaaykatu fëgg jaay, jaaykatu café bi, ah, ba ci circulation bi, embouteillage bi, jaaykatu mayo, jaaykatu bal, lépp looy wër ci Sénégal, ku nekk secteur boo munti nekk da nga koy gis Colobane. Donc loolu mooy particularité li nga xamante ne moom mooy Colobane. Léegi nag waxoon naa ko sànq, Adja, man moom naa la indaaleel benn t-shirt, mais café Touba bi après nga wax Modou mu indaaleel la ko. Rendez-vous à très bientôt. Daouda, yow nag Modou war na la jox benn laxasu, dégg nga, ma waxaaleel la ko tamit, mu yóbbante la ko. Donc big up à vous tous, rendez-vous à très bientôt, jërë ngeen jëf.